Na ko Yàlla gaaw teggi.
Amin. Am na benn boroom xam-xam bu mag boo xam ne bi mu yégee ni Macky Sall dafa abrogé décret bi convoqué woon corps électoral bi, dafa jooy jooy yu métti.
Dëgg la.
Te xam ne défaite la ci démocratie.
Dëgg la.
Ni mu ko waxee.
Dëgg la.
Sa Wolof.
Waaw, fi mu waxee laay waxee, di ko wax nag ne ko maanaam Macky, xam nga dafa légaloon, mais amul woon légitimité bu tax ñuy wax. Maintenant il commence ci di mujj nekk ku illégal, plus en plus illégitimité bi mu nekkoon di gën a yokk. Sànq rek benn du ma bàyyi ma wax lu dul dëgg. Benn zelum bi ñuy ñëw, dañu fekke scène boo xam ne war na interpeller Macky Sall, mu dellu ginnaaw, xam ne Sénégalais yi jéppi nañ ko. Xam nga am na foo xam ne kenn woowu fa sa morom, mooy circulation bu nit nekk, ñëpp taxaw fa, mënoo wax kii moo nekk foofu, mën nga fa defee sondage. Dañuy yegg si bay jub kii ascenseur Sonatel bi, ngeen baal ma ci pib bi, am gendarme bu taxaw, ñaar ba ñett taxawal oto yëpp. Ndekete Macky lañ wax ne mooy jàll, xam naa daa jóge côté Mermoz wala ministre la wala nangam. En tout cas daal liñ ma wax mooy cortège Macky Sall la. Man naa moom la wala du moom, mais en tout cas cortège la. Man ni ma ko jubee, ma wàcc pour jël route secondaire bi, ñot ñoti ba yegg ci rond point bi taxaw, xatoon na trop. Mais dañuy jékki-jékki cortège bi mu nee nii ba jàll, ñu continuer di fa téye nit ñi. Mais nit ñi jékki-jékki rek am ñoo xam dañuy jékki-jékki rek cabré, nga xam ne mënoon nañu tey, mën nañu ni affaire bi doon ñëwee, mën nañu faat al gendarme tey.
Dañoo fipp daal.
Dañu fipp, mais waxuma la fipp bi ñooñu fippoo ba pare, suñ côté bi ñoom tamit doog a fippu. Mais da ngay mujj dégg ci nit ñi ñuy wax Sonko, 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 nga xam ne nit ñi waa ji la ñu jéppi, te boo jéppee waa ji la ko gën a naqari nga koy wax, nga xam ne nit ñaa ngi koy gën a jéppi ci lu ñuy gën a jëm. Loolu may wax ni nag peut-être que dana gën a jël matuwaay wala nangam. Mais man tamit, xam nga, man su may wax nit ñi di wax naan non, moytul nangam nangam, ma ne déedéet, man su ma waxee dara muy dëgg, pour man ka ko dégg moo war a tiit, dellusiwaat à la normale, tuubalaat boromam wala mu jéggalu askan wi. Mooy yaa ngi toroxal sa askan. Nit ñi ñi ngi doon nekk naan du ma topp diw, fa ngeen jëm soriwut, fan lañ jëm, wax nga ko bis ni suba lañ waroon a dem. Maanaam mars 2021 li tax affaire yi tar, parce que app bi diggante ak élection yi dafa soree woon. Boo xoolee premier juillet mooy bi gars yi kii, xam premier juillet xaw ma août ban la ci, mooy bi émeute yi amaatee. Dawal nañ juin amaat, demaat nañ benn jamono, affaire yi jékki-jékki jax, mel ni nit ñi kenn wax boobu nag, kilifa waxut, nit ñi jékki-jékki ne tekk foofu, nit ñaa ngi naan du ma topp diw, fa ngeen jëm sori. Bee demoon nañ ba xaabaabal naroon koo fekk fa mu nekk, nga dégg waxu Sonko ji, bu leen continuer parce que bu ngeen koy armée mën naa jël dëkk bi, parce que booba sëriñ si ñaan nañ ko mu dellu ginnaaw.
Boobu mars 2021.
Boobu 2021 la. Benn premier juin bi nag bi mu amee, nit ñi ñoom ñoo jékki-jékki ne tekk, amul genn kilifa gu ne leen nangam, xanaa ay xale gendarme yu ñu dajal fii ci pont foire bi. Muy àjjuma jooju ay booru 19 heures, nga xam ne bu ñu foncé woon demoon dañuy jàll, te buñ jàllee mooy tey li am tey. Parce que gis nga wax ji mooy armée, mën nga am armée bi gën a sophistiqué, mais armée diggam ak ay citoyen, maanaam waxuma sax armée mais FDS mënuñ ci dara ak loo mën a teg, parce que détermination ba ca war sax dootuñ ko am, parce que boo leen di jox ordre illégal, bëgg ak yéene bi ñu doon def, bu fekkoon ne yaa ngi ci yoon ñu lay défendre du bokk. Rawatina nag population bi bañ la benn peeru bañ gis nit ñi di faatu wala nangam nag. Tey dañu yegg si foo xam ne dañ ko bañ, amatuñu respect ci moom. Man loolu yëg-yëg boobu laa am tey, maanaam malgré ni ñuy doon respecté suñu ay gendarme wala te ko gis bu dee police sax man nga wax waaw. Beneen bi mooy tey loo xam ne tamit xeetu ñàkk kersa goo xam ne gis naa ko tey police def ko, mooy ñi ñu affecté woon tey ci mars F24 bi. Man maa doon yëg parce que fil bi mënul jaar ci traverse tali bi, oto yi dañ ciy joggi, mais ñu jaaree fil bi ci kaw, maa ko takk. Bi ma ko takkee, ma bañ bu camion bu mag a mag dee ñëw, man maa dem ba ci agent bi ne ko: "Chef, maa ngi lay jaar." Mu ne ma ne ko bu fekkee ne comme kii bi ndax doo ñu baal nga bàyyiwaale xel fil bi. Mais mu yuuxu ma quoi, man maa leen di xoolal fil naa. Ma ne ko: "Yow xanaa nekkoo fi ngir askan wi." Keneen na ca tonn may kii mu keneen ki ñëw, moom waxuma ak moom sax, keneen ki ñëw commencé: "Non, bu ngeen kii ma jël." Ma ne ko: "Jëlee ñu fii." Maanaam xoolal yëfu xamade yooyu ñuy def, Parce que problème mooy.
Mais est-ce que nekkul woon ci ay ordre?
Déedéet, non, xam nga su may wax mooy ci ordre la ñu nekk, mais ordre bi pour lan? Nit ñi dañ la ne force de l'ordre yi ñoo war a taxaw ba marche bi jaar yoon. Maanaam manifestation dañ ko constitution bee ko maye. Digal force de l'ordre yi pour ñu taxawu nit ñi ba ñu mucc. Taxawu nit ñi ba ñu mucc, lan moo gën a gaaw? Fiir boobu ñu doon traversé tey, yoon boobu da déjà su nit ñi tuura wala nangam ak yooyu mën nañ ko baare ci biir secondaire yi, nit ñi mën nañ fa jaar. Mais bu ñu yegsee ci ay oto yu mag ñuy jaar foofu, mënuñu ñàkk am sono buñ taxaw. Loolu dafa bokk ci liy tax manifestation bi am. Nit ki ñëw nuyu la ba teg ci ne la chef, te pourtant man maay chefam, parce que serviteur la, ab sardi la. Man citoyen Sénégal, loolu muy def moo ko fa yóbbu, dafa war a taxaw veiller à ce que ma amal ko ci jàmm. Léegi li mooy tax nit ñi di leen jéppi ba tey, man CNB rafetlu wu ma ko, mooy bi ma gis sànq, parce que bakkanu nit mënoon naa teg, mais li ñuy teg nit ñi ci musiba, te man bu may comparer foofu da ngay gis ne les gendarmes ñoo gën a correct foofu.
Ah non, non, non.
Non, non, si.
Bul dugg ci
Wallaahi, dama ne la. Man mën naa layal li ma la wax.
Saa wolof, saa wolof.
Man laa la wax. Man saa wolof. Altercation yi ma mas a am ak gendarme.
Mais wuyu ma.
Ñetti yoon laa mas a amanteeg gendarme. Te boo ma doon waxloo fii, ma waxal la 20 fois yoo xam ne nii.
Saa wolof.
Police jalgat na sama àq. Non, bien sûr, mais nañ koy ñemee.
Même sama plateau la.
Waaw, d'accord.
Rek baal ma, dégg nga.
D'accord.
Baal ma rek. Bul dugg ci considération.
Non, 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 non.
Faut le laisser ça.
Non, man su may.
Mais li wér te wóor mooy force de défense et de sécurité yi sous le contrôle de maître. Li leen fi nekkal mooy la sécurité des personnes et des biens. Sécurité bi nag fànn yu nekk la.
Voilà.
Préservation des personnes et des biens fànn yu nekk la.
Bien sûr.
Ñoom xam nañ ko totalement. Mais je crois que am na liggéey bu ñu war a def foofu davantage, parce que division bi dafa dem ba egsi foofu. Mais xam naa ne certainement le prochain régime dina am benn liggéey boo xam ne nañ ko ci def, et peut-être bien les forces de défense et de sécurité également ñu ngi ci xalaat. Citoyens yi aussi ci seen wàll en termes de citoyenneté, de patriotisme également, certainement ñu ngi ciy xalaat. Bu ko defee dans le cadre de jubóo beeg réconciliation bi. Oui.
Je pense que formation bi ici fait défaut parfois. La formation, parce que maa ngi fàttaliku mos naa si waxtaan ak benn officier même de la gendarmerie. Effectivement, c'est ce qu'il m'a dit, mu ni ma en réalité, c'est vrai que parfois ñi nga xam ne dañuy doog a ñëw à la police ou bien même à la gendarmerie, ah, soo leen doogee ñëw, formation bi njëkk bi daan am ñoom bi ñu daan recevoir, léegi xale yi amatuñ ko. Léegi da ngay ñëw rek, formation bi parfois c'est des formations accélérées, nga ñëw ñu intégrer leen. Parfois aussi du ñu am yenn maîtrise bi parfois à des manifestations, parfois aussi loolu mooy am certains yenn brutalité yi aussi. Mais un élément des forces de l'ordre quand même war nañ ko former de telle sorte que yenn yu bëri war na si bàyyi xel.
Bien sûr.
Waaw, mooy yenn torture yeeg yenn acte yi nga xam ne wax dëgg Yàlla, parce que effectivement, comme ni nga ko waxee, seen métier c'est pour des protéger les citoyens. Même si le citoyen manifeste, il doit le protéger. Est-ce que vous comprenez? Son rôle n'est pas de porter atteinte à l'intégrité physique du citoyen, parce que torture c'est interdit. Sénégal dafa signé ay conventions yoo xam ni qui condamne la torture. La torture dañ ko et puis la torture dafa am ay sanctions yu sévères ñuy teg contre la torture.
Formation bi ngay wax, maître.
Est-ce que vous comprenez?
Formation.
Même suñ ko poursuivre au Sénégal sax, mën nañ ko poursuivre à l'extérieur. Est-ce que vous comprenez? Par exemple, un FDS ak ku mu mënti doon mu nekk auteur de torture ak yooyu, suñ ko poursuivre au sein même su jàlloon, mën nañ ko poursuivre au niveau international. Te bu boobaa fu mu mën dem au niveau international, il peut faire l'objet d'une arrestation. Moo tax souvent ñoom aussi effectivement seen formation yi sax module yooyu da ciy bokk. Mais malheureusement parfois formation bi ni muy nekkee des formations accélérées, le temps qu'il faut pour ñu mën a intégrer ces principes là duñ ko am.
Mais
Dañuy def des formations accélérées, ñu dugal leen sur le terrain. Loolu mooy wan parfois yenn dérives yi, yenn
Non, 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 dama koy wax renforcer foofu recrutement bu mujj bi. 45 jours boobu ñuy wax. Mais gendarmerie lañ leen formé, mais bi ñu paree gendarmerie dana du leen jël. Parce que xam na fan lañ leen yóbbu. Fi ñu leen yóbbu moo tax ñan nga gis ñu def bavure bii passé. Kan moo door jigéen? Kan moo fekk handicapé jur? Du gendarme yi. Gis nga mbir mi faaw ñu duut ci baaraam. Man damaa gis ne corps bu am solo la. Mënuñoo dem, ñoom lañ gën a jege. Xam nga ñoom sax ci ministère de l'Intérieur la ñuy servir que le ministère des Forces armées. Léegi la ko Macky xaw a jaxase affaire yi noonu rek. Mais pour man gendarme yi ñooñu, ñoom ñooñu war a gën a sori. Police moo ñu war a gën a jege. Mais gendarme yi ngay gis ñoom ñooy ubbi seen camp yi, même civil yi di fa dugg di entraîner. Am na ñoo xam ne taekwondo, vet bu daaw ak yooyu yëpp dafay am club ci biir gendarmerie, te ay civil la ñuy nekk. Nga xam ne yow ni ngay leen di ñemee, te pourtant ñooñu nga waroon a gën a ragal. Li may wax dama koy wax pour ñu jooyanti ko.
Man li ma bëgg mooy ñiy xool lu gën a baax, parce que uniforme nit yor ko, respect rek nga ko war a jox. Mais boo amee yenn yi ci loolu da lay naqar. Mi ngi mel ne sa baay di tux, di naan, di dóor sa yaay, mais sa baay la, mais teewul li muy def baaxul. On le dénonce.
D'accord, lu am solo la et effectivement c'est à revoir. Mais je pense que li nga doon wax en termes de torture, il y a le droit international humanitaire boo xam ne dafay bokk ci, oui, si formation gendarme yi. Dama ko posé benn il y a avant-hier benn gendarme mu doon tooñ nag. Dama je l'explique comme ça parce que ci wàllu joyanti bi la bokk. Mu ne ma, ma ne ko: est-ce que doo leen ma jàppale rapidement ma régler dossier bi, dama war a dem liggéeyi. Mu ne ma: fooy liggéey? Ma ne ko: journaliste la. Mu ne ma: yow de kon dama waroon dóor. Ma ne ko: ah bon, kon yéen da ngeen di dóor? Non, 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 mu ne journaliste moom dañuy dóor affaire yi. Après ñu tooñante et tout. Donc pour dire que en fait il y a une certaine incompréhension. Te defe naa ne effectivement tàggat boobu nga wax lu ci am solo la, aussi bien côté citoyen yi que les hommes de tenue. Et je pense que dina am lu bëri lu mu régler. Mu ngi noonu mbokk yi, am na solo. Jërë ngeen jëf ci kii bu njëkk bi, li nga xam ne mooy rubrique bu njëkk bi. Ismaïla, ñu jàll ci suñu première thématique bi nga xam ne moom la ñuy ubbee waxtaan bi, muy ndaxam opposition bi war na bokk ci dialogue bi nga xam ne njiitu réew mi daal dina ko woote. Balay loolu nag, njiitu réew mi ci li nga xam ne mooy communication bi mu defoon jeudi dernier, dafa woote askan wi ne faw ñu jéggalante, daal di juboo. Loolu nag dafa am lu ko jiitu, muy li nga xam ne mooy apaisement. Apaisement boobu sax ci lay tàmbaleek yow, maître. Bu ko defee après ñu def un tour de table. Li tax may tàmbaleek yow, dafa am fu loo démarré woon tout à l'heure, moo wax la dinañ ci ñëwaat, muy mbiri Ngagne Demba Touré. Avant apaisement bi di ñëw, lancé woon nañ benn mandat d'arrêt international. Est-ce que dans le cadre de la procédure concernant ce mandat d'arrêt international.